Nit Doff daañu ko defeere tey jii. Ñu jàppoon ko ci suuru audience Ousmane Sonko fële ca Cour suprême. Rappeur bii di Nit Doff, turam dëgg di Mor Talla Gueye, daañu ko yóbbu tey ca kaaf bu palais de justice bu Dakar tey talaata 21 ci weeru novembre, maanaam defeere ko rek. Moom mi nag ba mu génne kaso sax yàggul, moom Nit Doff mi, ginnaaw bi nga xamee gisoon nañ ko jàpp, mu nekkoon ci kaso bi lu xaw a yàgg, ñu mujjee ko nag féexal, may ko liberté provisoire. Jàppaat nañ ko ci lu yees aljuma gi ñu génn, 17 ci weeru novembre. Ñi ko jàpp nag ñoo di gendarme yi nekk fële ca Colobane, ca section de recherche. Moom mii ba ñu ko jàppee léegi foofee la nekk, waaye kon daañu ko defeere tey jii. Moom mii fekk baax fële ca Louga, làqul benn yoon nag ak jegeñaalam ak l'ex leader bu parti Pastef di Ousmane Sonko. Moom mi ginnaaw bi mu janook ñi nga xam ne ñoo di enquêteurs yi nekk fële ca gendarmerie bu Colobane, noppi nañ ci enquête bi ñu ko doon enquêté balaa ñu ko nag jébbal tey jii parquet bi. Bu moytuwul nag, moom Nit Doff mi dana am yeneen ñu tuuma yu diis ñu teg ci kawam yu bokkul ak yi ñu ko jàppe woon ba téye woon ko, te sax loolee vidé guñu ko. Li mat a bàyyi xel te fàttali ko daal mooy Nit Doff mi, ginnaaw bi ñu ko bàyyee, doon na nag amal ay sorties yu bari, maanaam ay live ci Facebook bi doon wax. Bu nu sukkandikoo nag ci Libération wala boog Seneweb, nee na ndax du nag live yooyu mu doon def daf caa am lool, daf ko caa wax lool jaaduwut, ci lañu ko daal di jàppee. Lool daal ba léegi lu tax ñu reer koy jàpp daal leeragut lool, waaye nag daañu ci xam dara tey jii bu ñu ko defeeree. Moom Nit Doff, ñu gën koo xam ci Mor Talla.